Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم بسي منك يا
Sëriñ Tuubaa boole ci Maam Cheikh Fall. Man Sëriñ Mbàkke Fall laa tudd, dëkk ci dëkk bii, ma kër mi ngi nii. Fii toog nag moom mooy Sarsara, kër Soxna Muslimatu Mbàkke mooy jàkkaarloo nii, mooy it Aynu Rahmati, Aynu Rahmati yi nga xam te ne Sëriñ Tuubaa moo ko santaane woon Maam Cheikh Fall ji saaka Maam Cheikh Sarr mu Cheikh Ibra Sarr mu samp ko fi, muy teenu barke lu baax boo xam ni ñu bari ñu ngi fiy ñëw di ci barkeelu. Fii ñu toog it mën na wax ne mooy mbusu, mooy njóobeen, mooy mbusoobe, ndax ay buso buso ñoo fi dëkk ak waa kër sëñ Mor Jàndam Diop nga xam kenn ku ne xam na ko, ak sëñ Masamba Aminta Diop, ñëpp ñoo xam ni ay kilifa lañ daal ci jamono sëñ Tuubaa ñu nekkoon foofu ci seen keppaaram. Mooy tamit kër sëñ Modou Mbaye Aynu ba tey, waaye Modou Mbaye Aynu ñu bari xam ko mu nekkoon ci Aynu gi ci dafa jër fa bitik. Ku ñu tamit mooy pour Mor it ñu bari xam na ko, ndax sëñ Mor la itam kilifa loon di commerçant bu mag fi nekkoon, Yàlla dogal mu faatu waaye ak njabootam gi. Mooy yoonu Gédé bi nga xam ni yoonu am solo la, ndax dafa lëkk jëm ci jumaay Tuubaa ji, jëm ci armeel yi, jëm ci Daari Kaamil, jëm ci marché Ocass. Boo jëmee nii ci bët si ñuy wax maanaam bët Saalum, ci bët gànnaar laal na ci Daaru Xuddoos, laal ci Sura, laal ci Gédé, dem ba ci corniche Gédé, dem ci Hizbut Tarqiyyah. Koy mbedd moo xam ne nii mbedd mu am solo la. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant nag yéen ñi xam ne ngeen jóg ngir gëstu li nga xam ne moo aju ci Touba. Ndax ñun ay jullit lañu, ay taalibe Sëñ Touba la, Touba gi leen dëkk. Bu sañoon itam fi la ñuy, ñun fi juddoo, yaroo fi, màgge fi, fi la ñuy faatoo, ñu denc nu fi, ndax Sëñ Touba rek leen yaakaar. Ñu sant suñu waajur yi nga xam ne ba jógee fan jógee dafa gàddaay fekk Sëñ Touba waa këram ngir mucc, muccal nu ñun ñi nga xam ne ñooy seen njaboot. Nekk ci keppaar yu baax nii nag, nekk ca àll ba de gor ak a bay ba Yàlla dogal ñu juddoo fi ba ñëw fi teew fi taw te fi tey. Waaw, li nga xam nag mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom i gàllankoor rek, ndax ginnaaw ban sante ñëw sant la ñuy def, ndax sant gi mooy Yàlla danoo sàkk, boo neexoon man noo bañ sàkk, ba nu sàkket def nu ay doomu aadama, te bu neex bu ko neexoon def nu suuf mbaa ngelaw wala leneen, mu def nu ay doomu aadama ne wala xadd karama bànni aadama. Ba mu defee doomu aadamaat dama def ay jullit ñu gëm yoon sallallahu alayhi wasallam di ko roy. Waaye nag li ci gën a neex mooy danoo boole Sëñ Tuubaa, ñu ay taalibi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa tànn nu Li ci ëpp solo muy ñu juddoo Touba, dëkk Touba, fas yéene dëkk Touba ba faw. Dëkk bi nag dëkku Sëriñ Touba la boo xam ni ba mu fiy ñëw dafa bàyyi lépp, bàyyi mbokk yeeg xarit yi, dëkk am di jàmm yi lépp, yaakaar Yàlla, wéetal yoon sallallahu alayhi wasallam, wéetal Yàlla, yaakaar di liggéeyal yoon sallallahu alayhi wasallam, tax mu ñëw fii Touba. Bi mu sañ see fii Touba, ay guy, ay daqaare ki yooyu rek la fekk, ak i maanaam ay rabi àll. Waaye bi mu dikkee itam, lu fi ñëw fekk na fi lépp, fekk ko fi itam, dafa woote rek: yaa ahlal barri, yaa ahlal bahri, wujool bari bari saxaay, géej ak jéer ñëpp fekk si ko fi. Waaye nag lam def mooy dikk téyel nu baatin bi. Zahir si nag, wax dëgg Yàlla, ngir njukkal ko, ñun ñoo ko téye bu baax a baax a baax. Li tax may tàmbalee foofu loolu rek na, ndax lii ngeen gis lépp zahir la. Suuf seeg, tëli yeeg, ndox meeg yi ngeen gis yëpp zahir képp la. Li leen koy sant moom Sëñ Touba bi ñu dimbalee ci loolu ba noppi mooy fex ñu ne lii ñu gis muy def, ñu gis ko muy lu fi doy waar, ñu fas yéene ko fay jële. Jële gi nag moom, kenn ku ne sa biir néeg lay tàmbalee, sa ëtt ba sa mbedd. Waaye nag am na foofu bu fa àggee, li ñuy wax administration locale moo koy taxaw, muy maanaam masalan maire bi ak it ñi nga xam ne gouvernement bi nga xam ñoom dañoo am ay entité yoo xam ne saa bu ne dañoo ci nëkk ñëw ci dëkk di fa taxawu lépp loo xam ne aju na ci wàllu mbalit ak ndox ak salubrité yooyu, ñu fas yéene taxaw. Loolu moom administration la laaj. Waaw, lii nga xam mooy njeexalatal màggal gi, te màggal gi événement bu mag boo xam ni boo xam ne moo gën, bokk na ci li gën a rëy ci yoonu lislaam, gën a rëy ci ñun, ndax moom lañ am ci Sëñ Tuubaa, ci la jógee dem liggéeyal Yàlla ak yoon sallallahu alayhi wasallam ba ñëw indi sëriñ bu rëy bi mu indi. Loola moo waral ba mu wootee ñëpp ñëw. Kenn ku ne nag jógee nga fu ne, tarixa bu ne ñëw na fi, jikko yu ne ñëw na fi, melokaan wu ne ñëw na fi. Waaye am na ñoo xam bu fi ñëwee xëy na am koom rek mën fi indi, bu ndikkee dañuy def ay cantine, nekk fi di liggéey ak a togg ak a def yëpp, ñenn ñi jaay. Loolee di am ay njeexital yoo xam ay mbalit lay jur. Mbalit yooyu nga xam moom lay jur nag moo ngeen gis nii. Fu ne nag war na fa jaa, fu ne jekkul fenn nag, waaye rawatina fii nga xam ni mooy wetu jumaa ji. Jumaa ji nga xam ni fii, wax dëgg Yàlla, jumaa Sëñ Tuubaa la, mu nekk fi ak ñu baaxam ni waa këram yii tëdd fi. Foofu moom lii nga ñuy gis daf ci jekkul, jaaduwu fi. Li ma wax léegi nag, jaaduwul fenn, jekkul fenn, waaye fii la rawati woo, fii moom jekku fi, jaadu fi. Li nga xam ne moom mooy njeexital màggal gi nag particulièrement ci laay mëntu, ndax xëy na ñàkkul ay oto yoo xam ni par altine wala alxames ñu ngi fiy jaar di ramas ay mbalit di dem. Waaye li nga aju ci màggal gi moom dañ leen du gis, ndax avant màggal sëriñ bi dana joxe ndigal ay Baay Faal jóg ak taalib yi nga xam ni am na volonté di setal dëkk bi, ak waa service d'hygiène nag yu demee ñëw di fi pompe. Waaye nag pompe yooyu avant màggal, je crois que après màggal wala mbalit moo ëpp solo fuuf. Barki dem rek oto bi nga xam ba jaaree fii damaa dem jël ko. Bi mu jëlee mbalit mi ci tëli bi, dama ko ne mbalit mi nga xam moo ne ci koñ ba, mu ne loolu bokkuñu ci. Waaye nag dama ko ni comme Sonaged nekk na loo xam ne nii maanaam lu tënk la, loo xam dafa jël war a jël mbalit yeeg yooyu, am dafa naa amul ab limite. Fu mu seen xam ne mbalit nga fa rek dafa war dugg jël ko. Ñu nekk sama koñ nga xam ni fu fii fépp ngeen di gis ay jaaykat fi nekkoon, dafa leen ko xëpp. Waaye bi may waxee ñoom dañ ne ñoom amuñu sañ a dugg ci biir, dama mujj obligé jël sama xaalis neexal leen nga jël ko. Je crois que nag loolu xëy na comité bi nga xam ne moom la sëñ bi santaane ñu teg ko fi, muy comité màggal gi. Réunion préparatoire yi nga xam ne moom la def avant màggal, ci li ma yàpp jàpp mooy dana war boole ci nii administration bi nga xam ne mooy administration locale bi, bu ko administration maanaam intérieur tamit kii classe jàppale. Li ñu war a def mooy après màggal mu am un suivi. Suivi moom mooy bu màggal jàllee ñu propulsé fi ay nit yoo xam ne nii dañu ak i moyen matériel yoo xam danañ dindi lii nga xam mooy mbalit mi. Pompe bi ñuy pompe avant màggal, pompe bii après màggal moo koy gën a yeyoo. Pompe avant màggal, pompe après màggal. Fii nii li nga xam moom la am ci yoo, am ko ci weñ yoo xam ñu ngi ci dugg suñu néeg yi, suñu ndab yi, kenn mënut a lekk, kenn mënut a naan, loolu kenn mën laa xam ne toll. Fii nga xam ne ay kilifa fi jaar, kon moo ko waxee di dem ci jumaa ja, jàpp ba sel sol seen yiw, maanaam bu ñu jéggal ndox mi sax duñ am fu ñu jaar. Bu ñu yeexee ay tache tache lañu yóbbaale ci jumaa ji, te loolu dafay jékkul, jaadu fi. Li ma wax léegi nag, kenn ku ci nekk itam da nga war jël approprié wu ko, jàpp ne yow yaa mbir mi, waaye am foo xam ne doole foo xam nag man mii mbaa kii mbaa yow mii doo ko mën. Mooy matériel bi nga xam moom la war utiliser pour jël fi lii, loolu moom il faut impérativement état bi di ci taxaw, boole ko administration locale bi, en l'occurrence la mairie, ñu taxaw ci bu baax a baax a baax, ndax kenn ku nekk wax naa reconnaître ni ab xaalis mi ngi dugg ci dëkk bi. Ab xaalis moom mi ngi xam nag, ma Yàlla tuuti naa trop pour xam ñaata la, waaye ay milliards yu baree baree bari mi ngi dugg ci dëkk bi. Loolu nag il faut impérativement jël ay moyens matériels, moyens humains, di leen sensibiliser, di leen motiver, ñu jël. Amoon temps boobu FERA amoon na fi, Fonds d'entretien routier amoon na fi yoo xam chaque jour ay jigéen ak góor danaan xëy fii amat juróom-ñett nit di fi jaar di bali ak di fi gisatul leen, on les voit plus. Te on a parlé de fonds. Loolu qu'on dit fonds rek, déjà c'est parce que y a une somme mise en place boo xam pour loolu la. Loolu lu anam il faut ñu utiliser loolu. Mbalit mii nga xam ne moo fa ñu jël yooyu dugal ko ci Sonaged tamit ba am limite, ñu appuyer leen financièrement, ñu ñëw jël mbalit mii. Bi mu tawee mi ngi bu ci nekk nii, kenn xamut lu foo jaar da ngay taf sa bakkan ndax xet. Te loolu dafa jëkkul, jaadul, encore une fois jëkkul fenn, rawatina à proximité de la mosquée. Fii kër sëñ Mamour ngeen di si gis nii, moom sëñ Mourtala, kër sëñ Fallou sëñ Mourtala, kër sëñ Mourtala jumaa ji, kër soxna Muslim sëñ Touba ñoo nekk fii. Fii kër sëñ Cheikh May, fii Njóobeen bi ñoo fi nekk, mais ay kilifa képp ñoo nekk fii. Kon nag vraiment ñu ngi lancé un cri boo xam ne nii dañ cri de cœur. Lii ñu wax nag, xëy na am na kilifa yoo xam ne ñu ci koñ bi mënuñoo génn di ko wax, waaye ñun comme Yàlla dogoon na jàng la as njàng tey dina ko wax dëgg Yàlla dara tënku nu ngi dox, ndax ay taalibe lañu, waaye ay murid lañu, waaye nag ay doomu aadama lañu. Waaw, canal bii nga gis nag moom, vraiment je peux dire que ne il y a des années et des années yoo xam yàgg na fi lool. Ñu nekk fi dafa raw. Nee naa la fii artère la boo xam ne parce que yoon principal la, kenn mu fee jaar fi ne kenn ba fi oto mën a gën a jaar, kenn la kenn xamul kañ la. Ndox mi sax ni tane nii ngeen accès, waaye fee donc ma fa toogoon sama doom bëgg ko yónni ci bitigu Cheikh mii rek, doom fu mu jaar. Léegi bi ma woyee rek amu fu ma jaar, damaa jéggat. Loolu nag ndox mi dafa jaaduwul. Ki nga xam nag moom moo dëkk ci koñ bi te nga xam ne ni moom jàpp ne bu dee taw mbaa mu seen ab ndox muy ñëw, day jël ab raakolam branché ko ca. Bu fekkente ni même bu fekkente ni eau de pluie képp la sax wala ndax surtout sebet wala dara jaadu, rawatina nag ay fosse. Loolu nag ñu ngi c'est à dénoncer. Kilifa yi buñ ko déggee nañ dimbali Yàlla, fekkente ne ñoom yëguñu ko seen i bëkk nekk fa wala dara, nan de wax leen seen bëkk ne fosse yooyu ñu jël di ko branché ay raakool muy ñëw fii jëkkul, jaaduwul. Ba fii boo fi rombee xet xet la lay wën, lii moom du ndox mu kese, ndoxum taw, ndoxum fosse la. Loolu nag dañ koy lancer, tudd suñu kenn nag, waaye nag sañ na noo ñaan ngir Yàlla demi Sëriñ Tuubaa ak dëkk bi, ñu suturaal dëkk bi, suturaal nit ñi, jàppale sëriñ bi ci loolu, ndax loolu da nga ko bu ndee ay gor daal vraiment dana jéem a sellal dëkk bi. Am na yu bari ñu fi tamit sellal, kee jigéen jee musuurul ak kee lam sol daa dang ak lam daa gàtt ak yëpp ndax macha Allah. Waaye nag vraiment loolu moom je crois que lii moom bokk na en tout cas li nga xam ne c'est une priorité. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a lancer, ndax lépp mënees ko wax. Te am na ñoo xam ne sax xëy na boo joxoon micro du ko wax, ndax danaa lii boo ko waxee essence bi nangam, waaye nag ñun ci dëkk bi lañ dëkk, Yàlla moo nu sàkk, ay jaamu Yàlla lanu, ay taalibi Sëñ Tuubaa lanu, te Yàlla dañoo digal nu lu ngeen gis loo xam ne nii jëkkul, jaadul, ndax na ngeen ko dindi seen loxo, bu ngeen ko bunt di ngeen seen làmmiñ, bu ngeen ko mën ngeen naqaru seen xol. Làmmiñ nag fi ne ci leen wax, ndax loxo yi buñ ko mën fii tey balaa 6 heures di ngoon lépp dañ mënuñu ko. Kon nag suñu làmmiñ wi leen am naqaru xol, naqaru moom naqaru na ko ba naqaru yem. Waaye nag ñu leen sant yéen ñi xam yéen tam yéen diviser affaire bi, di sant mbooloo yëpp it nag, di ñaan sama borom guddal fan te wér ci la barkeel nu, ndax ba dëkk moom dana jag, Yàlla Yàlla dimbali ban bokk ñi koy jagal rek.
Man la Baara Ndaw, nekk chef de chantier Inane Sine, waaw.
Travaux yi mu mel ne yàgg na wala yàggul?
Non, yàggul rek, door na def ay 6 mois.
6 mois.
Ay 6 mois toll.
Lan moo tee liggéey bi ba 6 mois yooyu?
Non, liggéey bi taxawul, gars yi ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey guddeeg bëccëg.
Ñu ngi si liggéey bi.
Waaw, ñu ngi ci liggéey bi.
Tali bi jaxasoo, mbalit me kii, lan moo waral manque d'organisation bi? Lu ko waral?
Lu ko waral mooy tali bi dañoo jëlee canal bi Guédé. Mu ñëw ba fii. Fii dafa amoon gris.
Gris, waaw.
Voilà, gris bi nag moom lañ defaragul. Bu àggale, mais si biir ndox mi la ñuy liggéey, ci biir nawet bi. Day am yoo xam ne bu ñëwee tamit day ànd ak mais tere ndox bi ñëw salte bi moo fi des.
Salte bi.
Waaw, pour liñ nettoyé fi ñu doon liggéey moo fi des. Mais gris bi booy seet lii lépp dem na. Regard bi day jël ndox mi yëpp. Lu tee fi moom dana am ndox parce que gris bi kenn demul, parce que gris bi ndox mi dafa war a dugg ci biir. Duggul.
Lii Démb ngeen ko kuule?
Lii démb lañ ko kuule. Rajo bi, waaw.
Mais gis nañ ne fii ndoxu taq yi fi ànd ak seen ndoxu taw yi loolu tamit.
Foofu nag liggéey bi la, travaux yi moo demee noonu. Ak liggéey bi moom tant que pare woo, ah, il faut nag garawaay bi des.
Mais war naa Suivi nag sëñ bi de, xoolal.
Non, ñu ngi si ba léegi, pareegul. Buñ paree nga ñëw xool. Voilà, mais buñ paree, bu chantier paree fii pare, boo ñëwee lii dootu ko fekk, yaakaar naa.
Mais gris rek ak ay loo xam ne que ni matul sax ay mètre mu yàgg nii sëñ bi tamit, lan moo taxawaay bi daal, lan moo des?
Déggoo ma, dafa pareegul. Liggéey bi moo pareegul. Gisoo lii démb lañ ko kuule. Da ngay ku rajo bi gris bi soog a ñëw. Waaw. Waaw.
Léegi li nga bëggoon a leeral ko ñi nga xam ne nee nga ñoom xamuñu action yi ni muy demee ba pare di wax.
Non, ñoom dañoo comprendre rek, mais liggéey kenn ñëw fi pour saboter. Xam nga Touba moom dafa xaw a naqaree liggéey booy seet en fait, parce que dañoo xam rek liggéey pareegul, ah nga bëgg la nga bëgg mu am mu def résultat mënul nekk. Départ bi foog mu metti, da ngay bàyyi bañ liggéey ba pare, su parewul nga ne daal lañ liggéeyoon baaxul. Mais ku nekk si travaux di liggéey nga ne li ñuy def baaxul, kooku mënoo koo tontu.
Mais est-ce que du yéene bi Enam Chine la wala beneen entreprise bu da dul am suivi daal?
Entreprise yi bari Inaan si nga ngi Inaan si Problème.
Loolu la ñuy jooy. Maanaam dañuy gas sànni dem seen yoon. Ñoom Nee na jafe-jafe yooyu la ñu am ci dëkk bi.
Loolu moom mën na nekk parce que problème mënul ñàkk. Am na ñoo xam sax d'accord ma ci, am na ko ñoo xam amul ndox fu pare ndox war na am na d'accord ma ci, mais am na yoo nga xamante ne canal foo koy defar, canal bu toll nii Touba dafa naqaree gas, foog moom ay problème, ay kër daanu na fi.
Mais xanaa lëkkaloo woo leen ak ñi yor kuréel yi wala service yi nga xam ne ñoo jëm ci wàllum ndox?
Sa Service yëpp garaawul, ñi yor wàllu ndox moom ñëwuñu fi, ñooñu moom dañ fi jaar, ñooñu moom.
Ah, mais yéen en tant que travaux yu mel nii, foo leen dagg tiwoo kay war ngeen a mën a woo.
Chinois ñooy defar. Touba Touba duñ fi ñëw nag, ñooñu moom duñ fi jaar.
Raxmati mi ngi fi, Ofoor fi Ngeen lëkkaloo ak ñoom ndax askan bi sonn nañ de.
Ñoom ñoo war a ñëw tey boo daggoon taxawal.
Buñ gisul signalisation nu ñuy
Même am mënoo leen a signaler S2 boo daggee Senelec, boo daggee kiyam day ñëw, Sonatel boo daggee kaabalam day ñëw, Tigo boo daggee kaabalam day ñëw, mais fii boo daggee tiwo ndox doo gis kenn, yaay obligé waat defar ko, te parfois doo gis branchement yi ndax nga koy réglé, daf lay sonal, da ngay mujj yow dugal canal bi soog a waat ñeneen ñu ñëw liggéey la, soo nga jël ay plombier ñëw jaar fi dafa defaraat. Loolu mooy problème.
Kon jotul ci ngeen lëkkaloo yéen travaux yu am solo yi, ngeen xool naka ngeen di waxtaane OFOR ak Maawu Rahmati Touba ca kanam ba askan bi moom li ñuy jooy ci ndox yi ñàkk ci travaux yi mu arrêté.
Non. Loolu moom Touba damaa xamul nu ndox mi demee.
Waaw.
Mais ñi yor ndox mi moom franchement du ma leen gis. Sinon waaye bu ñu yàqee ndox ñooy obligé defaraatal seen bopp. Ñi yor ndox mi nag xaw ma ko, dama ko maîtriser wul.
Mais tamit ñooñu noonu bu ñu xamul fi problème bi nekk duñ ñëw.
Mais gisuñu leen, ñooñu duñ fi ñëw. Senelec boo yàqoon kaabalam da nga koy gis léegi, wala Sonatel. Mais tey boo daggoon tuyau ndox, waa koñ bi ñooy ñëw di wax rek, mais doo gis benn responsable bu ne ndox mi kii ndox dafa mel ni kenn moomu ko. Loolu la rek. Mais su fekkoon comme Dakar la, da ngay dagg tuyau ndox seen oo ñëw, ah ñu la defar ko, da nga koy defar.
Lan nga ñu mën a wax ci travaux yi, loo jàpp ci?
Travaux yi moom ñi ngi liggéey guddeeg bëccëg, suba ngoon, du enaan si dong moo fi nekk. Boo ko toppee fii ba fetto canal yaa ngi, ñu ngi liggéey lu mat ñeenti entreprise a ngi fi. Léegi nga dañoo bëggoon balay nawet guddeeg bëccëg dañuy liggéey fii, dañuy liggéey guddi.
Lii ci ban projet la bokk, leeral la.
Projet ONAS la, waaw, eau pluviale, waaw. ONAS moo ko financé, ONAS moo ko financé.
D'accord.
Maa ngi tudd Cheikhouna Diba.
Waaw.
Waaw, man waaw, bisimilah.
Travaux yi nga xam ne mooy tali bi jógee Jumaay Tuubaa jëm Gédé.
Waaw.
Mel na ni jege na la.
Waaw.
Waaye ci lan ngeen si dund ci ay jafe-jafe? Tali bi yàqu na, gis ngeen ndox mi ak yooyu.
Waaw, lii de moom daanaka lu yomb waxtaane la, ndax lu ñuy dund la moom, muy yàqu-yàqu yi. Tali bi yàqu na tey, ànd na ak ay jafe-jafe lool nag, waaye terewut it nag ñu xam ne rek gaa yi ngi ci liggéey bi, waaye daal metti na moom ba foo ko mën a takk économiquement, ndax ñun ay jaaykat lañu, ñu ngi yëngu ci commerce mi. Commerce nag kenn ku nekk xam na ne daa am lu koy doxal, muy dem, maanaam waxtu dem ak ñëw daal. Waxtu woo yëgee ne dem beeg ñëw bi gàllankooru na rek, yow na nga xam ne daanaka sam yëngu day gàllankooru, ndax dafa bokk ci chaîne yi nga xam ne si nii moo ci ëpp solo, muy dem ak dikk. Te yoon wi depuis un an 2 ans dafa praticable, maanaam daanaka kenn mën, ndax oto yaa ngi fi daan jaar fii nii, ngay nga jàkk nga toog nii, arrêt wu sareet la woon. Mais gis nga fi mu nekk nii daanaka ñu ngi ñu dand ay 500 mètres, 500 mètres fi mu nekk nii sax tane na ci fan yi, waaye lu ko jiitu ginnaaw màggal ak léegi ndox mi daanaka dem na ba fële ci kaw, nga xam ne sareet yi fële nañu yëpp. Bu dee oto Guédé it fii moo nekkoon seen route nationale, waaye gis nga léegi ne la ñuy tourné ba ci kaw la ñuy génnee ji. Particulier yi fi doon jaar it fi mu nekk nii gisatoo kenn ku fi mën a jaar. Bu dee tànk sax fi mu nekk nii da ngay am jafe-jafe, muy gis nga ko nii, xeer yi ngay gis ne fi mu ne maa ko fi teg de bërki démb, ngir bëgg rek maanaam nit ñi mën a dem beeg dikk bi mën a yomb ci ñoom. Waaye daal loo ci mën a dégg moom ga ab jaam nag moom lu ko mën a kii day sant Yàlla rek, waaye ñu ngi dund lu metti daal.
Waaye nag ñu terewute ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax xam nañ ne lépp lu dal ab jaamit la ca war a jiitu rek mooy sant suñu borom. Waaye ñun daal bu ñu dimbale woon ci liggéey bi baral ko moom danañ gën a sant, ndax xam nañ ne ñi gars yi ñu ngi ci liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla sonn nañu. Waaye nag bu ñu ko baraloon it ñu jël, ndax ni ma la ko waxee fi mu nekk barki démb ci taw bu kii bi rek sama boutique bi jël na ndox, donte daana gën a métti, ndax bu dee daaw ak daaw jéeg moom da daan métti trop, presque un mois yoo xam ne si ni heure bu tawee rek day wale. Waaw, wal mi nag mi ngi wàññeeku fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, ndax liggéey mi ngi avancé tuuti tuuti. Waaye nag ñu ngi yëg ne nag ni mu war a bare dëgg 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 nag bareewu ni. Loolu moom yëg nañ ko moom. Bu gënee bare daal ñu jël. Loolu daal moom. Fii nag moom gis nga ko daanaka fi mu nekk nii, boo tourné woon sa caméra tuuti rek jàkkaarloog jumaa ji. Waaw, Touba Mosquée nga xam ne daanaka 0 mètre da ñaari kër moo dox suñu diggante ak jumaa ji, ndax kër sëñ Mamoor mu sëñ Mourtada ngay jàkkaarloo nii, kër sëñ Fallou topp ci, kër sëñ Mourtada topp ci, jumaa ji topp ci. Xam nga loolu bu melee nii rek day xaw a doy waar. Tali bii moo jógee, moom la ñuy wax tali Guédé bi, maanaam moo jógee buntu kër sëñ Abdou Khadir jëm Guédé. Waaw, moom moo mel nii daal, te ni ma la ko mën a waxee, moog jumaa ji daal daanaka 0 mètre la. Waaw, te jàpp nañ ne lépp lu ñuy liggéey it maanaam njëkke jumaa ji, ndax taalibe fu mën a jóge wala fu doomu aadama mën a jóge rek, yow boo ñëwee sa xel ci jumaa ji lay daj. Kon moo doon nañoo fexe ba lépp lu ñuy def it njëkke ci jumaa ji, maanaam nga xam ne egsi ci jumaa ji moom du doon problème. Waaye fi mu ne gis nañ ne fi mu nekk même ni mbedd mi mel it daa fi nga nekk nii rek ñu di la ko ñu di la wax, waaye daanaka mbedd yi jëmaat ci jumaa ji yëpp ni la mel ci ay jafe-jafe. Ñi ngi soññaat daal ñi nga xam ne si ni ñoo liggéey bi, donte ñi ngi góorgóorlu nag, te xaj na suñu kàddu it moom xaj na jotuwul fu sori, waaye ñu ngi leen di soññ daal ñu baral jéego yi bu baax a baax daal, te jublu ci li gën a jege jumaa ji. Waaw, loolu daal moom kàddu la yoo xam ne si nii waxoon nañ ne bu ñu amee occasion yi danañ ko dana bokk ci ñuy wax. Waaw.